Maa ngi leen di jaajëfal te vraiment di remercier ñii fi teew, mu nekk ay doomu sénégalais ñi ma tey dañoo nekk ci wàllu ministère, ñi nekk ci wàllu privé bi, ñu tase fi. Ma mel ndaje bu am solo bu ñu organisé depuis quelques semaines. Ñu ngi fi lancé SIDIA. SIDIA ñu ngi ko tuddee Salon international de l'investissement de la diaspora africaine. Te salon bi fi nekk dañ ko tuddee rencontre, ndax liñ ci bëgg réellement ab rencontre la. Donc ñu jóge ci SIDIA dem ci RIDIA. RIDIA nag moom moo nekk benn rencontre moom dañ koy def ci 3 jours, def ko du 26 au 28 ci weer bi ñu nekk nii. Mu nekk rencontre moo tey nii Sénégal moo fay dem, ñun ànd booloo mu ñetti ministères yi, moom moo nekk ministère de l'habitat, le ministère de l'industrie ak le ministère de l'agriculture. Ñii nag ministère ñu amandoo ay projet yoo xamante ne ku ci nekk yaa ngi ciy liggéey ci sa côté. Ñu àndandoo nag boole noo suñu projet dem à la rencontre des investisseurs. Du ñu toogati di xaar investisseurs yi ñu propose ay projet, mais ñun dañoo créer benn cadre boo xamante ne si wàllu kii bi ni rencontre bi, ñu dem rencontre à la rencontre des investisseurs et mais surtout dem rencontrer diaspora yi. Diaspora dafa am ay rôle, dafa am rôle bu am solo boo xamante ne dañ koy jouer ci développement pays bi. Te dañoo def suñuy projet te boole leen ci. Te RIDIA bi dafa nekk benn cadre, benn plateforme d'échange boo xamante ni état bi dafay nekk, diaspora, ñu woo diaspora bi ñu ñëw, ñu toog waxtaane loo xamante ne nii njëriñu réew mi la, développement wu réew mi la. Te en tout cas diaspora bi ñu leen ci woo pour ñu mën a jouer rôle bu am importance bi ñu war a jouer en tout cas ci ce développement pays. Donc tey jii nii dañoo rencontré woon, dañu defoon benn rencontre, mu nekk benn réunion bu élargie boo xamante ne dañuy war a waxtaane, xam fan lañ toll ci organisation bi, xool li nga xamante ne li ñu ci jot a def ak li fi ci toll ak lan la ñu war a mottali pour que mu nekk benn rencontre bu am solo. Diaspora bi yëpp ñëw teew, ñëw waxtaanee ci wàllu sujet yëpp, ci wàllu habitat wala industrie. Te gëm na daal diaspora bi dañoo war a ñëw teewal ko, parce que ñoom lañ ko jagleel, ndax état bu moo jógee Sénégal ñëw ba Genève. Genève bi nga xamante ne genre carrefour la boo xamante ne yaakaar nañ ne bu ñu fa ko organiser foofu noonu, dina yombalal ñëw bi ci ñëpp ñi nga xamante ne dañoo dëkk Europe, surtout ci wàllu France ak Italie ak yenn pays yi nga xamante ne dañoo nekk limitrophe ak en tout cas Suisse. En tout cas di ci woo ñëpp, di wane daal vraiment ni ñuy doxale doxalin boo xamante ne ni dañuy def inclusion. Inclusion mooy que sénégalais bu ci nekk da nga am rôle bu am importance bu war a jouer ci développement, et surtout particulièrement la diaspora, ci wàllu xam-xam bi, ci wàllu tamit investissement bi, ci wàllu tamit en tout cas engagement bi. Waaw, ndax lu am solo la, te maa ngi ciy woo ñëpp encore une fois pour que salon bi nekk une réussite totale.
Ngeen amaloon ab salon tuddee ko seen habitat, ñu jógee ca ngeen wutali Genève. Déjà yaa ngi wax léegi ni Carrefour bee tax ak yu ni mel. Lan ngeen di xaarandi réellement ci salon bi ngeen di amal foofu la ci Genève?
Waaw, sa question bi am na solo lool, ndax li tax mu am solo mooy que dafa am benn nu ñu naan benn stratégie en tout cas de communication ak benn stratégie sur de manière sectorielle. Stratégie mooy que am na ay salons yu ñuy def ak ay rencontres yu ñuy def au Sénégal. Seen habitat mu nekk benn rencontre, benn salon bu élargi boo xamante ni l'objectif mooy que ñu mën a expliquer Sénégalais yi lan fa lañ toll ci wàllu habitat, fa la ñu lan moo nekk politique aujourd'hui ci li ñu nekk ci wàllu habitat. Ñu waxoon ci wàllu PNALRU, woo ci promoteurs yi, woo ci architectes yi, woo ci ñëpp, ñëpp booloo, ñu booloo ñoom ñëpp, ku ci nekk ñëw ci contribuer ci, indi ci surtout ay contribution. Waaw, loolu day mën a dooleel ñun suñu politique habitat, te dafa gën a confirmer ñun suñu gis-gis ci wàllu habitat ak fi ñu jëm ci habitat. Bañ fa jógee, mu nekk benn rencontre technique, am ay recommandations yu am solo yoo xamante ni fi nekk dañ ko dugal ci wàllu ci sunu politique de l'habitat. Léegi bañ fa jógee nag ba am benn visibilité bu leer ci wàllu politique, léegi nag li desoon nag moom mooy nan lañuy def ba mobiliser tamit wàllu investissement, parce que am ngay projet yu taxaw yoo xamante ni sax fi mu nekk actuellement am na, on a assez de projets pour ñu mën a lancer wu, mais loolu du doy. Mën nañ tamit yokkaat en tout cas ay partenaires techniques financiers, surtout dem foo xamante ni moom mooy Genève, nga xamante ni dans le capital de tout ce qui est réseau investissement, de tout ce qui est réseau en tout cas finance. Mu nekk ndaje boo xamante ni non seulement on va parler De finance, mais surtout diaspora. Diaspora bi, mën nañ ne peut-être def nañ seen habitat, mais ñi ci bëggoon ñëw ñëpp mënuñ ci woon ñëw. Waaye bu ñu ñëwee dem Europe, c'est une façon de dire que seen habitat bi daanaka moom mu ñëw toxu ñëw Europe pour ñu mën a échanger. Ñoom tamit ñu ñëw, li ñu am ci wàllu xam-xam ñu def ko ci, li ñu am ci wàllu tamit moyen financier ñu dugal ko ci, pour que ñu mën a waxtaane loo xamante nii c'est de manière élargie, ñu woneen tout simplement que diaspora bi ñoom suñu sunu sunu en tout cas suñuy projet dañ leen ci bàyyil waar bu am solo, te dañ ko cee war a def, te dañu yaakaar ñu def ko. Man mii, je suis issu de la diaspora, te xam naa diaspora aujourd'hui lan la mën a indil en tout cas projet bi, te dañu am rôle bu am solo wante encore une fois bu ñu war a jouer. Te SIDIA dafa nekk benn rencontre ne da leen jox occasion ñoom ñu mën koo jouer, mën nañu am information yi ñuy soxla, mën nañoo am tamit contribution bu ñuy def ko ci fànn bu ne, comme ni ma koy waxee sànq rek.
Dernière question en wolof balaa ñuy dem ci français bi. Dañoo gis ngeen yéen ay ministère pilote, mais dañ leen gis ngeen di lëkkaloo ak yeneen i ministère bu ci mel ni agriculture ak industrie. Lu tax choix bi ngeen porté ko ci ñaari ministères yooyu?
Jërëjëf tamit ci question bu am solo, ndax demuñu rek ñun rek. Yàlla dafa def ci stratégie bi ñu bokkandoo, ñu ñun ñu porté ko, te dafay ñu woo ci suñu naataango. Waaw, tey jii nii ci rencontre bi ñi ngi am agriculture, am industrie, habitat. Bu ma jëlee rek ñun sunu secteur mu nekk wàllu habitat. Habitat ak fi ñu jëm mooy industrialisation bu habitat. Fi ñu jëm tamit moom mooy def ba habitat mu mën a wasaare ci Sénégal gi yëpp. Te loolu, pour mën koo def, il faut que ñu lëkkaloo, il faut que ñu liggéey ak industrie, parce que habitat bu fekkee dañ ko war a construire lu bëri, foog ñu passer dans l'industrialisation. Te ministère de l'Industrie am na ay programme ak i projet tey nii dinañu mën a permettre ñu atteindre suñu objectif. Pare ci loolu, wàllu agriculture, gis nañ ne habitat balaa muy mën a nekk, balaa ñu ko mën a tabax dans le territoire, surtout yenn parties yoo xamante dafa reculer, il faut que ñu def habitat mu ànd ak activité. Te agriculture moom moo mën na ñëw andi activité boobu noonu pour mën a jox ñi ci war a am kër, am ci kër, am ci tamit activité, mais tamit activité yoo non seulement dina mën a permettre ñoom am lu ñuy jëfandikoo par weer, lu ñuy gagner par weer, mais tamit loo xamante dina mën a financer l'habitat. Mooy wane ne rek c'est une politique bi ñu nekk mu s'inscrire dans l'agenda de transformation de 2050, mooy que lii nii moom moo nekk stratégie bi ñu teg, stratégie boo xamante ne mën a permettre ku ci nekk mu atteindre ses objectifs. Parce que ni ñu soxlaa industrie, soxlaa ko agriculture, noonu la ñu soxlaa. Comme bu ñu toogee ñun ñu liggéey, toogandoo, xool stratégiquement nan la ñu mën a àndee ensemble, non seulement day nekk benn force bu am solo, mais tamit nañu mën a permettre ku ci nekk tamit fa ngay jublu, Yàlla may la permettre la am ay réseau, may la contact aussi bien sur la partie technique que sur la partie financière, pour que yow ces projets ak ces prérogatives nga mën ko réussir bu ëpp ay.